Ci réewu Mali, ci dëkk Bamako, mu amoon benn famille bu ñuy woowee la famille Diawara. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci kër gu yàññ gu rafet lool. Lépp loo mënti xalaat ci lu rafet amoon na ci kër googu. Borom kër gi ñu koy woowee Issa Diawara. Mu nekkoon benn commerçant bu mag a mag. Mu yoroon ay supermarché yu bëree bëri ci biir dëkk bi. Daan yëngu ci import ak export. Ñu ràññee woon ko ci dëkk bi ndax mbaaxam. Mu nekkoon di jàppale ay mbokkam ak ay dëkkandoowam. Mu daan leen jox ay liggéey yu baax. Ñi nga xam ni mënuñu woon a liggéey, comme paa yi ak mère yi xawoon a màgget. Chaque weer wu dee mu nekkoon di leen jox ay salaire yu baax pour ñu mën a dundal seeni njaboot. Moom Issa Diawara mi ngi amoon benn soxna su baax ñu koy woowee Aysata. Moom docteur la woon. Mu yoroon benn clinique bu mag a mag. Moom it mu amoon xaalis lool. Wante soo ko daan xool doo ko ko foogee, ndax ni mu nekkee nit ku simple. Li tax nit ñi bëggoon ko mooy Aysata moomu ñëpp la daan faj. Muy nga nekk nit ku am wala nga nekk ku ñàkk. Mu nekkoon jigéen ju ñàkk problème. Foo ko daan fekk mi ngi siiñ bëñi di muuñ di ree. Ñoom ñaar ñu nekkoon ay nit yu baax lool, ba seeni dëkkandoo ràññee leen ci loolu. Ñoom benn doom dong lañu amoon. Mu nekkoon doom bu góor, ñu koy woowee Jibril Diawara. Mu nekkoon góor gu rafet. Jibril moomu ay waajuram dañ ko yaroon ci yar ak teggin, wante tamit baax ak yërmande. Jibril ay waajuram dañ ko bëggoon lool, fonk ko, def ci moom yar ak teggin. Moom Jibril mi ngi amoon 10 at. Mu nekkoon nit ku am yar wante tamit muusoon lool. Bañ ci tegee ay 7 at yooyu, nga xam ne waxtu yooyu Jibril mi ngi amoon 17 at. Nit ñi bëggoon ko ndax rafet gi mu rafet, wante tamit xolam gu rafet. Mu bëggoon jàng lool. Foo ko daan fekk mi ngi liir ay livre. Mu dëjoon kumpa ci xam-xam, nekkoon ki gënoon a aay ci seen école. Wante tamit noonu la xolam yaatuwee te rafet. Mu amoon mbëggeel ci nit ñi, wante tamit amoon respect ci ñoom. Jibril su daan nekk ci kër gi jàngiwul demul fenn, da daan dem toog ci jardin bi. Amoon na benn garabu guy gu ngande gu nekkoon foofu. Da daan toog foofu di liir ay livre am. Su liiree livre yi ba pare, mu dem foo ci piscine bi, fey ba xolam sedd, mu doog a jóge ci bërëb boobu. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Jibril amoon bac d'office. Waa école bi nekkoon di ko félicité, ndaxte ñoom élève bu mel noonu ñi ngi ko doon doog a am ci seen école. Ñi nga xam ni ñooy ay waajuram ñu amoon mbégte lool ci moom. Ñoom it ñu félicité ko. Papaam toog ak moom ci salle bi wax ko ne ko: Jibril, jot na nag nga dem beneen réew eggali fa sa jàng pour nga gën a mën a xóotal sa xam-xam. Mu ni ko: dama la bëgg a yóbbu États-Unis nga yeggale foofu sa jàng. Soo demee foofu di nga yokk sa xam-xam. Wante tamit dafa baax nga dem ci yeneen dëkk pour xool seen dundin. Kii di Jibril moom kontaanoon na ci li ko papaam defaral, wante kanamam mi ngi triste woon lool, ndax waxtu yooyu mi ngi doon xalaat ay waajuram dinañ ko manqué ak jardin kër gi nga xam ni daf ko bëggoon lool. Xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon dem bi bëggu ko woon à 100%. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, nga xam ni Jibril bés boobu la waroon a quitté Mali dem États-Unis. Tàggatoo boobu nekkoon bés bi gënoon a daw yaram ci àddunaam. Kanamam triste woon lool. Papaam jël loxoom teg ko ci mbaggam ne ko: fooy mënti dem bul mës a fàtte fi nga jóge. Bul am dara looy xalaat mon fils. Heure boo ñu nambee rek mun nga ñu woo appel vidéo. Ñun tamit bés bu sàkk dinañ def lépp lu ñu mën pour dégganteeg yow. Tàggatoo boobu dawoon yaram lool. Yaayam lëngu ko di jooy. Mu nekkoon di ko dee wax ko ne ko: sama doom, bul mës a soppi ki nga doon. Man sa dem gi loolu rek laa ci tiit. Baax gi nga baax, am respect ak yërmande gi bu mës a denc ci yow. Jibril nekkoon di giiñal yaay ji naan ko: li ma la dig dinaa ko def. Duma mës a soppeeku. Au contraire dinaa changer bu baax, yokk li ngeen def ci man. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ay waajuram gunge ko ba ci aéroportu Bamako bi. Ñu nekkoon di ko tàllal loxo ba mu dem. Bañ ci tegee ay tuuti at yooyu, Jibril nekkoon di jàng, nekkoon di góorgóorlu bu baax a baax. Mu miinoon dëkk bi, amoon ay xarit. Li mu meloon dara changé wu ci woon. Mu nekkoon jàmbaar, amoon dignité, amoon yar ak teggin, wante tamit nekkoon nit ku baax. Moom lenn rek moo ko sololoon muy lu ci bëri su daan toog benn place da daan xalaat ay waajuram. Yaayam mi nga xam ne da daan toog ak moom ci jardin bi. Ba mu nekkee xale mu nekkoon di ko liiral ay livre, daan ko léebal, wante tamit daan raay boppam di ko gate. Papaam mi nga xam ne da daan toog ak moom ci salle bi, daan ko nettalil ay histoire maamam. Jibril xalaat yooyu mu daan xalaat nekkoon li ko gënoon a neex ci bés bi. Bañ ci tegaatee ay 5 at yooyu, Jibril pare woon jàngam ak formation wam. Mu nekkoon docteur bu mag a mag ci réewu États-Unis. Ba ay waajuram yëgee loolu, ñu amoon mbégte bu rëy ci seen doom, wante tamit nekkoon di ko tiitaroo ci seen biir famille. Ñu tegaat ci ay 2 at yooyu, Jibril baayam woo ko.
Muy wax ak moom, baatam di lox. Jibril xam ni problème am na. Baay ji ne ko sa yaay génn na àdduna te cancer moo ko rey. Jibril bàyyi téléphone bi mu daanu rek, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Mu dem toog ci bureau, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, ndaxte nit ki nga xam ne saay su ko daan dégg par téléphone ba pare xolam daan sedd guy, nit kooku tey moo génn àdduna. Ba pare ba si di dem, Jibril saay su xalaatee yaay ji tàmbalee di jooy. Parfois muy sentir comme si que àddunaam dafa tukki. Moom papam di Issa Diawara daka daan woo di ko réconforter, daan ko encourager, wante tamit daan ko jox ay conseil. Kii di Jibril, saay su daan dégg papam par téléphone, da daan am yërmande lool si moom, ndaxte moom papam bi mu xam temps yi nga xam ni yaayam mi ngi doon dund, foo ko daan fekk mi ngi bekk di muuñ di ree. Wante waxtu yooyu mu doon wax ak moom, mu mel ni benn partie ci jëmmam dafa ànd ak Aysata di yaayam. Moom su daan waxtaan ak papaam da daan sentir faiblesse am, da daan sentir ci xolam ni jabaram manqué na ko. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Jibril papaam woo ko, kontaanoon lool. Mu wax ko benn nouvelle ne ko taxaat na beneen soxna. Issa nekkoon di tagg ñaareelu jabaram boobu. Mu wax doom ji ne ko jabar gi ma takk nii ku baax la, rafet, am yar, wante tamit muus. Mu tegal ko ci ne ko ba ma xamee ndaw soosu ba léegi dama mel ni lu dundaat. Jibril moom it mu kontaanoon lool ci côtéem, ndaxte moom baay ji am mbégte rek a ko ñoroon. Issa Diawara di papay Jibril, moom ki mu takkoon ñi ngi koy woowe Aya. Mu nekkoon jigéen ju rafet, muus, wante tamit mënoon a manipuler nit. Moom mi ngi doon toppatoo Issa bu baax a baax, bëggoon ko, daan dox ci ay waawam. Bañ ci tegee ay 5 at yooyu, Aya nga xam ni commencement bi dafa wane woon jikko ju baax, mu soppeeku carrément, tàmbalee di wone beneen kanam. Mu porte plainte Issa, jiiñ ko ne da koy maltraité. Mu wax policier yi ne leen jëkkëram dafa violent, day nekk di ko dóor suba ngoon. Aya dem ci média yi yàq deru Issa. Comme que dafa nekkoon jigéen ju muus, moom xamoon na ni pour mu gagner procès boobu, il faut que mu am ay preuve yu dëgër. Mu fay ay nit ñu dóor ko ba yàq kanam gi. Mu dem uti ji ay faux preuve, utaale ay avocat yu bari, yóbbu Issa justice. Procès boobu jaaxaloon lool Issa ba mënul woon a wax. Wante tamit ñi nekkoon foofu ñoom ñëpp ñu waaru, ñuy wax naan kon Issa li muy wane ci mbedd mi du dëgg ci moom. Salle bi bari woon bruit lool. Issa di papay Jibril, ñu woo ko, mu nekkoon di setal deram, wante boobu fekk mu trop tard, ndaxte jury bi ñoom ñëpp Aya lañ àndaloon, ndax ay preuve yi mu amoon ci moom. Wante tamit waxtu yooyu kanam gi mi ngi neewi woon lool. Ay avocat wu Aya nekkoon di accuser Issa ba pare. Waxtu yooyu Issa amul woon benn preuve bi wane ni moom deful dara. Ba nga xamee ni procès bi jeex na, juge bi joxe verdictam. Juge bi ne Issa day jox xaaju xaalisam Aya, joxaale ko kër gi mu dëkk, wante tamit dakkal sëy boobu. Ci waxtu yooyu noonu juge bi nekkoon di wax, Issa xolam mi ngi naqari woon lool, xelam nekkatu fi woon. Mu nekkoon di xalaat jabaram ju njëkk ja. Mu nekkoon di wax ci xelam naan man la laa def ba mérité wu lii. Salle bi mi ngi bëri woon bruit lool. Issa ñi nga xam ne yàgg na leen a jàppale, jox leen liggéey bu baax, daan leen conseiller, jàppee leen comme boppam. Tey nit yooyu ñoom ñoo taxaw weddi ko. Ñu nekkoon di ko xool xoolu jéppi, di wax ci kaw naan naka te jëmm ji nii la mel, kii nit ku bon la. Mu nekkoon di dégg accusation yooyu, xolam di ci naqari te mënu ci woon dara. Issa, nit ki nga xam ni ñëpp ci mbaax lañ ko xamee woon, am yar ak dignité, ñu accusé woon ko crime bi nga xam ni defu ko woon. Mu amoon lu ko metti lool, te kenn tegu ko ko kudul ki mu joxoon confiance, bëgg ko, daan ko aar, wante tamit daan ko defal lépp lim daan bëgg. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, Issa xalaat gu bari gim daan xalaat ëpp boppam. Trahison wu ñaareelu jabaram bi metti woon ko lool ba mu jëlee ci dof. Mu soloon ay yére yu tilim yu xotteeku, def tànki neen di taxawalu ci mbedd mi. Mu nekkoon di dox, di waxtu, di ree ci kaw, wala mu nekkoon di jooy. Loolu noonu li ko waraloon mooy saay su daan xalaat ñaareelu jabaram, da daan nekk di ree ci kaw a kaw. Dofoon na, wante kuu boobu Aya defoon ko mi ngi desoon ci boppam. Su xalaatee jabaram ju njëkk ja, mu tàmbalee di jooy, ndaxte daf ko manqué woon lool. Ci beneen côté ci dëkk bi, ci kër gu mag ga nga xam ni léegi Aya mooy borom, mu toogoon ci salle bu rafet bi mook ñaari avocat am. Ñoom ñett ñu nekkoon di célébrer seen ndam ci kaw Issa. Ñu nekkoon ci salle bi di waxtaan, di ree ci kaw a kaw. Aya kanam gi triste woon lool. Benn avocat bi ne ko lan la, lan moo xew? Xanaa dooni ma sa jëkkër ji li mu dof moo tax ngay jooy? Aya jékki-jékki fas kanam gi, tontu ko ne ko kooku su dee woon sax sama yoon nekkul ci moom. Man kay lenn rek moo ma metti ci procès bi. Lan moo tax juge bi di ma jox xaaju xaalisu Issa? Man xaalisam bépp laa soxla woon. Lan moo tax joxuñu ma lépp? Beneen avocat bi ñu koy woowee maître Touré, mu tontu Aya ne ko lépp loo gis nànk-nànk la.
Instant yi jot nga këram ak xaaju xaalis bi. Nekk ci en attendant ñun ñu lijjanti li des. Ba ñu toogee ci lu toll ci 2 waxtu yooyu nga xam ne avocat yi dem nañ, Aya génnee benn enregistrement di ko déglu. Moom comme que dafa muusoon, dafa enregistré avocat yi ñuy wax pour rek bés bu daanoo ànd ak ñoom. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, mu amoon benn gardien bu doon liggéeyee ci këru Issa. Gardien bi fexe ba lijjanti numéro doom ji, mu woo ko ne ko sa papa dafa wéradi. Gardien bi expliqué ko lépp li mu demee, Aya ni mu accusé papam ba mu jëlee ca dof. Mu expliqué ko procès beeg lépp, waxaale ko ne ko kër gi nga xam ne papaam moo ko moom, léegi soxna soosu ñuy wax Aya mooy borom. Kii di Jibril nga xam ne waxtu yooyu mi ngi woon États-Unis, nekkoon di dund dundam gu tranquille, amoon liggéey, nekkoon docteur, mu nekkoon di fayeeku salaire gu baax a baax. Waxtu woowu muy wax ak gardien bi, waa ji li muy gën di nettali histoire papam, Jibril di gënoon a am li ko metti. Ay rongoñam nekkoon di sotteeku bañoon a taxaw, xolam tàngoon jër, tooyoon xepp. Ba mu jooyee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, mu dem ci bureau directeuru hôpital bi muy liggéeyee. Mu wax directeur bi ne day démissionné. Directeur bi laaj ko lu waral loolu. Jibril tontu ko ne ko sama papa dafa sacrifier boppam ba ma toll fi ma toll nii. Léegi nag man maa aye. Léegi nag dinaa sacrifier lépp lu ma am pour moom. Moom ba mu nekkee ci avion bi di ñëw ci réewam boobu di Mali, mu nekkoon di xool ci fenêtre bi ci biti, di xalaat temps yi nga xam ne nekk na xale, temps yi yaayam di dund, papaam nekkoon ci jàmm ak salaam. Seen kër gi ñu dëkkoon neexoon lool. Jibril temps yi nga xam ne mi ngi daan toog ak ay waajuram, ñu nekkoon di ko nettalil ay histoire ak jaar-jaaru ay maamam. Ni mu nekkee di xalaatee noonu, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Ba mu yegsee ci dëkkam di Bamako, mu dem loué benn appartement wam bu luxe bu rafet, nekkul sax di xaar. Mu sonnoon lool. Mu nekk di wër papam ci lu toll ci 3 fan yooyu. Mu gënoon a am lu ko metti ci melokaan bi mu gisee waajuram bu góor bi. Mi ngi soloon ay yére yu xotteeku yu tilim, def tànki neen ba pare kenn xamul woon li muy nduroog. Mu toog ci suuf trottoir bi, xelam dem. Jibril ñëw ba ci moom ne ko papa, nañ ñibbi kër ga. Wante waxtu woowu paa bi xàmmeewu ko woon. Doom ji ñëw ba ci moom, jege ko lool, ne ko papa, man la Jibril, xàmmeewoo ma? Baay ji fixé benn place, noppi, waxul dara. Jibril lëng ko, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Isaa di papay Jibril, nit yi nga xam ne dañ ko daan romb respecté woon ko lool. Fuñ ko romb jox ko loxo nuyu ko. Léegi dañ ko daan romb ci mbedd mi muy waxtu, daanuñu ko lijjanti, duñ ko sax bëgg a xool. Jibril lëng ko, yàgg ak moom foofu lool. Seen boobu dawoon yaram lool. Mu amoon ñu leen wër di leen xool, wante Jibril lijjantiwul woon nit ñi. Kii di Isaa, ay bëtam yi nga xam ni dafa garaawoon ba pare muus, léegi mu mel ni lu amul dara. Mu mel ni ku réer ci beneen monde bi nga xam ni moom rek moo ko daan gis. Jibril ba mu seetloo loolu ci moom, xolam tàngoon jër, mu gënoon a yokk ay jooyam. Jibril jël baayam dugal ko ci otoom, mu yóbbu ko ba ci appartement bi mu luwe woon, simil ko yére yi mu soloon, sang ko ba mu set, jëndal ko ay yére yu bees solal ko ko, jëndaale ay lekk yu baax may ko mu lekk ba suur. Jibril yeetal paa bi ba mu nelaw, mu bàyyi ko ci biir kër gi dem yoonam, dem seeti ji ay information ci Aya. Ndaw soosu nekk nit ki tax baay ji wéradi. Mu dem ba ci këru avocat wu papaam ñu koy woowee maître Silla. Avocat bi nuyu ko, entré ko ci salle bi. Ñoom ñaar ñu tàmbalee seen waxtaan. Jibril wax maître Silla ne ko dama bëgg ubbiwaat enquête bi pour setal sama deru papa. Maître Silla tontu ko ne ko xam naa ne sa papa dañ ka taqal tooñ ko, wante justice lenn rek la xam muy preuve, te amuñu benn preuve buy wane ne sa papa moo nekk ci dëgg. Instant yi soo demee ci juge yi di wax ak ñoom kenn du la déglu. Mu ni ko coup boobu dinaa la xamal benn affaire, du benn nit rek moo ko def, wala su nekkee kenn dong ku muus la. Li ma lay xelal mooy nga xool sa benn xarit bu la mën a lijjantil mission boobu, mu fexe ba dugg ci ndaw soosu. Mun naa am dina am ay faay, maanaam dina am dara luy senn. Mu dugganteeg moom fexe ba am ay preuve yu leer. Avocat bi nekkoon di ko expliquer plan bi mu war a jox benn xaritam. Moom Jibril ci saa si amoon na ay idées yu ñëw ci boppam. Mu nekkoon di xalaat ci xelam naan moom ak soxna soosu di Aya mus ñoo tegante bët, kon mission boobu war na ko mën a defaral boppam. Mu nekkoon di xalaat ci plan bi mu bëggoon a def, wante dafa doon am xel ñaar, ndaxte ci kër de famille bu mag bu mu dëkkoon, ci table chevet néegu papam amoon na benn photo bu fa nekkoon, wante photo boobu temps yi mu nekkee xale la woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan normalement Aya war na gis photo boobu. Est-ce que kon suñu jàkkaarloog ñoom ñaar, Aya mun na xam ne doomu Issa Diawara la? Boobu avocat bi mi ngi waxtaan ak moom, boobu xelam mi ngi ëbbu woon, nekkoon ci plan bi mu xalaat noonu. Ba mu paree xalaatam boobu, mu yàqamtee egg këram pour rek mën a toog tracé plan wam. Jibril wax avocat bi ne ko Dinaa def lépp lu ma mën pour lijjanti ay preuve yu leer pour xamal ne nit yi nga xam ni dañ ko wan ginnaaw def nañ erreur bu rëy a rëy. Maître Sylla tontu ko ne ko saay soo amee preuve rek xam nga fi ma ne, soo ñëwee ñu ànd dem setali ji sa papa. Avocat bi encouragé ko ba pare souhaité ko bonne chance. Mu dem jubali ji ci otoom, jëmale ji ci appartement bi mu luwe. Issa nu muy nekkee noonu di dawal, mu seen benn action bu ko yéem. Ci la droite otoom nekkoon di leen xool. Moom mi ngi doon xool benn soxna bi nga xam ne mi ngi soloon lu tilim, yore ay kilo mburu yu bëree bëri di ko séddale ay yalwaankat. Ndaw soosu mun nañ ni ñoom ñaar ñoo tolloo ay at, wante daf ko doon fàttalil yaayam. Ndaw soosu reewam gu rafet, mënoon a joxe, wante tamit mu doon gis ci moom baax gu jéggi dayoo. Ba Jibril toogee ci otoom ci lu toll ci 30 simili yooyu, ci la amee benn idée. Mu wàcc ci otoom dem ba ci ndaw si, gis ko, nuyu ko, laaj ko turam. Ndaw si ne ko Marina la tudd. Jibril laaj ko fan la dëkk. Marina ne ko dëkkul fenn ba ay waajuram génnee àdduna. Temps yooyu noonu mi ngi amoon 11 at. Temps yooyu la tàmbalee di fanaan ci mbedd mi. Jibril proposé ko benn liggéey, ne ko dinaa la fay xaalis gu bëree bëri. Liggéey boobu mu ko proposé mooy pour mu surveiller papaam, toppatoo ko le temps que moom mu am ay mission yi mu dox. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu dëppoo ci ay kàddu, ñu dugg ci oto bi dem directement ci appartement bi. Ndaw si tàmbalee di def liñ ko jëlee woon. Mu nekkoon di toppatoo paa bi bu baax a baax, daan ko wéetali, toog ak moom, di ko liiral ay livre, daan ko sang ba mu set, di ko jox mu lekk, nekk ci moom sës ko rëkk, daan ko toppatoo. Jibril bàyyil ndaw si xaalis gu bëree bëri ci appartement bi, ne ko lépp loo bëgg a jënd mun nga koo jëndee foofu, saay su jeexee soo ma woowee ma dollil la. Marina nekkoon soxna su diiñ tontu ko ne ko, mu ni ko li ñu bàyyil ci xaalis mun nañu yóbbu fii ak at. Jibril amoon confiance lool ci ndaw si. Mu bàyyil ko papam dem luwe ji feneen pour rek mën a def mission am ba kenn du ko xamal dara. Mu dem changer ji identité am, maanaam turam, santam ak date de naissance am, dem luwe ji appartement wam bu luxe.